Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 € rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Voilà, merci. Kon nag ñu commencé waxtaan bi. Eh waaw, sama gars yi, gaaw leen boog yéen tamit. Waaw, may leen ko tuuti, may leen ko tuuti.
Tu démarres, les autres vont arriver. Tu démarres. Aziz, on peut pas.
Doucement,
On démarre.
Voilà, merci. Kon nag gars yi, ñu commencé waxtaan bi. Alors ah nga ñu jëm ci bés bu mag, muy le 16 février 2025 ci arène nationale. Le grand champion Franc war a bëre ak ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé. Franc waajal bés bi ànd ak ay mbokkam ak 100% Parcelles. Tey gis ngeen mobilisation bi. Franc unité 7 la daan defee ay open press am, waaye bés bi daal bi ko jox mu ànd ak 100% Parcelles, ànd ceeg doomu ndeyam Modou Xarañ Lo, mu koy ooyee le président. Ñu ñëw démarché stade bi, le maire Djamil Sané jox ko ko mu organiser le open press pour la première fois. Kon nag Franc, kàddu gi dañ la koy jox d'abord nga nuyoo, lancer appel, ma delloo micro bi la presse, ñu posé ay questions, nga tontu, ñu lever séance bi. Kon nag d'abord dama lay jox nga lancer appel, yaa ngi micro boobu, d'abord nga waxtaan ak mbooloo mi.
Asalaamaaleykum mbooloo bi, ñu ngi nuyu mbokku Parcelles Assainies yëpp, di leen masawu ci coono bi, toogaay bi yàgg na trop. Maa leen di gërëm bu baax, di leen sant. Vraiment maa leen aw ma seen fay, maa leen remercier. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla nag, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, sant Yeesu Christ ak Maman Marie, ñu ngi sant àdduna, ñu ngi sant monde yëpp, ñu ngi remercier ñëpp ñëpp ñëpp. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ ñëpp ñu fi teew. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ak journaliste yi tamit, ñu ngi leen di masaw bu baax a baax. Coono bi yàgg ngeen fi tamit, comprendre nga. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp aussi tamit, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp nga xam ne ñu ngi ñuy bëggee, di ñu ñaanal rek. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di encore une fois di nuyuwaat ñëpp, di leen xaar seen question.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi nuyu waa Parcelles yëpp, di nuyu promoteur bi Baye Ndiaye, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Franc, man benn question la am pour yow. Dañu doxantu ci dëkk bi, ku ñu laaj diggante Franc Ama Baldé, ñu ne Franc ñemewul Ama Baldé, ndax Ama Baldé li ñu ko def ci signature bi, kon Ama Franc amul fit pour jàkkaarloog Ama Baldé. Loolu question la boo xam ne moom laa amoon pour jox la ko. Franc, yaay tontu de.
Ñeme naa ko wala ñemewuma ko, ba arbitre sifflé.
Jërëjëf.
Dina leer.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di 100% de Franc, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Franc, ñu gis ni que yàgg nga bëreeg waa Parcelles, bi nga bëreeg astafurlah waa Pikine, bi nga bëreeg waa Pikine, combat bi nga xam ne ni moo ci ëpp coow sa digganteeg Sokh la woon. Sa digganteeg Sokh bi nga koy bëree, sa waajur Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, da nga ne ba bi ngay génn daf la woo am lu mu la ñaaxe. Keroog ngay jàkkaarloo ki nga xam ne ni mooy Ama Baldé, mu wàcc bàmmeelu waajuram. Tey bi muy def loolu, lan nga yëg? Parce que yaa ngi jëm ci bis boo xam ne nii bis bu am tension la, nga koy bëre waa Pikine te doo ci gis sa waajur.
Waaw, di ñaanal sama waajur fu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm ak képp ku génn àdduna rek. Waaw, xam nga. Waaw, di ñaanal sama waajur, Yàlla na ko Yàlla yërëm fu mu tëdd ak bépp waajur bu génn àdduna ak képp ku génn àdduna rek aussi ak tiis yi fi jot a am, surtout Parcelle ak kilifa yi fi jot a wàcc. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaar leen àjjana. Waaw, loolu ndogal suñu borom la, xëy na noonu la waroon demee te suñu borom mooy décider, xam nga, fekk ko fi, mais mu ñu ñaanal fi mu nekk. Waaw, ñuy xaar daal ba le 16 rek, yëpp amul sens, Yàlla baax na ba le 16.
Voilà, benn question rek gars yi, parce que nag dañu xaw a yàkkamti quoi. Jili jërëjëf Franc, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ñu nuyu mbokk yi fi nekk yëpp. Tey da ngay def open press, ngay bëre koo xamante ne yaakaar naa ne li mu dugg Parcelles Assainies am fi ndam bari na, waaye dafa bëre ki nga xamante ne mooy le roi des arènes Modou Lo, mu freiné ko ci li nga xamante ne moom la gënoon bëgg, muy titre roi des arènes. Mu ne combat bi combat tibb tànk la ci moom, mooy trahir waa Pikine weesuwul Franc daan ko. Bi nga déggee loolu, ban yëg-yëg nga ci am?
Comme dina leen trahir rek, ndax roi des arènes yi daf may jox affaire yi, ma dem sama yoon daan ko.
Mu ne waat deuxième question, mu ne lépp loo bëgg ci yow la dépendre, ci wàllu xeex wala bëre. Est-ce que Franc pare na pour une fois arbitre ne prime mu dàq ji Ama Baldé wala mu dox ci kaw xeex ak moom ba Sénégalais yëpp xam ne Franc kenn dàq koo xeex ci wàllu bëre? Jërëjëf.
Keroog dama ko ne 30 secondes boo taxawee moo duma la daan la.
Yaa ngi ci loolu ba tey?
Waaw, ci laa nekk ba léegi de.
Bu arbitre ne prime Ama Baldé dox sa kaw, lan lañ mën a xaar ci Franc?
Waaw, bu doxee day gën a yomb rek, c'est facile.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax. Mais Franc, depuis bi mu bëree Bombardier ba léegi, dañoo gis façon de communication bi nga xamante ni da koy véhiculer. Sa diggante ak Ama Baldé dafa am lu mu béy wala lan la?
Non, man xale laa, dama nekk ci ay loxo, dëkk ci gox bi fii, mbër yëpp di ma jàppale, amul xaaj. Bu ma limee Modou Lo rek lim naa ñëpp, comprendre nga, ñëpp ñu may jàppale. Aussi tamit suñu père yi nekk fi, ku ci mel tey père Ndiouga, tey mooy suñu mag ci parcelle, mooy suñu père boog ci parcelle. Tey bu ñu nekkee seen si ay tànkam, ñun amuñu dara loo xam ne dañ koy may wala dañuy entraîner matin, midi, soir, dañuy combat bu ñëwee dañuy dem bëre daan ñibbi incha allah.
Dañoo gis benn gëm-gëm bi nga am, parce que bu ma déggee Eumeu Sène wax nga ne ko bu fekkee waxoo ak man nga jóg dem, Balla Gaye wax nga ne ko boo ñëw àndaale sa ngemb. Lan mooy problème bi Franc, lan la?
Waaw, ñëpp ñëpp xaj nañ ci bu ñëwee le 16. Ñoom ñëpp xaj nañ ci bu ñëwee le 16. Nañu indaale ngem bi rek.
Waaw Franc.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rekk moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6.
Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.